Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, nuyu nañu leen ci rajo Alfayda 90.1, dal leen ak jàmm. Ñu jukkil leen li fi gën a fës ci ay xibaar. Kuréelub CNTS mairie bu Kaolack taxaw nag ci daal di delloo njukkal ñi nga xamante ne bii nañu bokkaloon xeex ba ci lu jëm seen ay àq ba saafara daal dina cay am, waral ñu dem seeti leen, daal di jël ab ndàmpaay daal di koy teg seenu pa loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo doon liggéey ci mairie bi ba jamono ji ñu toll ci waxtu noppaleku. Dañ ca dikk ci biir xibaar yi. Lu jëm nag ci làmb ji ci biir réew Sénégal, bi saison bi tijjee ba léegi nag amul lenn loo xamante ne bii daal dina ci suqaleku. Fan yële ci gannaaw nag, gouverneur bu Ndakaaru woote na ca ndaje, wax nag ci wàllub kaaraangeek làmb ji la ca acteur de lutte yi fii ci diwaan bu Kaolack daal di addoog la ñu cay wooyee état bu Sénégal. Dinañu ca dikk ci biir xibaar yi. 3 weeru kaso, 6 weer ñu aj ab permis moom chauffeuru Seexu Sërifu bi nga xamante ne moo amoon accident ci village bi nga xam ne moom mooy Paracel, ci digganteem ak benn moto cak-cak ba ñeenti doomi aadama daal di woon cay ñàkk seenu bakkan. Atte ba jib na ci ndoddam ni ngi démb. Yaatal wi di ngeen ko dégg ci seen chronique judiciaire ak Ndeye Fatou Cissé. Bu ñu ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew yeeg Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi lee bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Gannaaw bàkk bi, tey nag di alxamis 15 ci weeru janvier atum 2026, njàppal Codé Seck keneen la ñuy seen ci machine bi. Kaddu gaa ngi bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dañuy daal di dem ca Thiès, ci gox bi nga xamante ne bi moo di Ngom Saan, faytee nag ca diwaan bu Fandène. Jafe-jafe ga nga xamante ne moom la askan way jànkuwanteel bokk na ci wàllu pa dem beeka dikk bi, ran-ran ba nga xamante ne bi da leen a daal di sonal saa su nawet jotee it tamit nag métit la ñu cay faral di ca dund. Yaatal wi dañ cay daal di ànd ak Nancy Coulibaly.
Mu féete sa commune bu Fandène, Ngumsaan di ab gox boo xam ne day jànkoonteel ay jafe-jafe jéggi dayo ci wàllum taa ak tali, bokk ci yu gën a fës. Sukkandikoo ci Ablaye Keita di ab dawalkatu Jakarta.
Ndax da ngay liggéey wàcc, sa yaram bi yëpp ay métti. Léegi nag fu ñu mën a jàppale te Yàlla tax suñu raara bi paa yi sax am na yenn paa yi mënuñoo noyyi poussière bi, poussière bi mënuñu. Fan yii paase lañ ñëwoon naan dañ fiy dolliwaat latrik, ñu bañ. Loolu nag yàgg na loolu, ñu bañ. Te latrik boobu nag bu ñu ko fi dolliwaatee mooy dañuy gën a rey ñu dee.
Yoon yooyu ñu war a jaar pour dem Ngumsaan dafa bari yàqu-yàqu, ndax ab rang-rang la. Askan wa fa dëkk nag di sàkku ñu defaral leen ay yoon la ñuy dem ci nawet bi. Loole nag nekk ay kàddu Njaga Kebe di ab watkat.
Ci rang-rang bi quoi, waaw, bu ñu gisoon tamit buñ ci jàppale tamit ñu jël quoi. Tamit en plus bu tawee tamit fii day taa ba oto sax du fi mën a jaar quoi. Oto yi dañuy tali bi day def ma day def ay kàmbu quoi. Daal gaa ñu jàppale ñu, sonn nañ trop ci tali bi quoi. Jeunes yi moom ñooy góorgóorlu quoi, parce que boo xoolee koñ bi gars yi par benn benn ñooy def association, ñu góorgóorlu daal, ñoom ñooy def seen képp lay kàttan. Mais am na loo xamante ne tam du association moo ko mën quoi, am loo xamante ne mairie bi moo si mën a jàpp, waaw, koñ bi mën a développé quoi.
Li nga xam ni moom la ñuy ñaawlu di taxawaayu l'autorité yi fare fii ci diwaanu Thiès, ngir ñoom ñoo war a njëkk a taxaw ngir saafaraal jafe-jafe dem beeg dikk bi. Duñ dégloo ki nga xam ni mooy Daouda Dem.
Politique moom balaa ñu leen di gis élection day jot, pour dire vrai, wax dëgg Yàlla, bu dul élection moom bon duñ fi gis kenn. Waaye may laata autorité rek ñu dimbali ñu nag ci suñu yoon bi. Wax dëgg Yàlla, Ngumsaan soxla na yoon bu baax, ndax tey fi tey dëkk bi dafa màgg. Dëgg Ngumsaan amul woon ginnaaw, mais instant bi fii ba lew na dëkk bi takkaloo. Mais problème bi Ngumsaan am principal mooy yoon bu baax. Yoon daal vraiment mooy suñu jàngoro quoi.
Askan ba yeewoo sa Ngumsaan la ñuy sàkku nag mooy ay saafara tukkee nag ci kilifa yi nga xam dëkkee nag ci gox bi, ndax lu ci ëpp nag ci Ngumsaan ndaw yi ñooy fexe jël seen jumtukaayu bopp, donte sax li ci ëpp mënaluñ ko seen bopp.
Noonu la ñuy wëyee dem ca diwaan bu Kolda ak ndongo ya ca université Assane Seck wàcc ci mbedd mi nag daal di ñaxtu, fësal seenu pa mer. Ana lan moo ko waral? Ñu teewlu ji ca xamle yu njiital ndongo yi di Khalifa Ababacar Meng ci jokkoom ak Mamadou Bilo Diallo.
Grève bi li ko waral mi ngi commencé 15 jours avant ñu ñibbi li nga xamante ni feetu Noël. 150 étudiants dañoo ni ñoom mënuñoo ñibbi, fi ñu war a jëm dafa sori. Kon nag li gën mooy ñu may leen ñoom ñu toog ci resto bi, ndax kat grande vacances lañ permettre université pour mu tëj campus bi ak restaurant bi. Ñoom ñu bañ ni carrément restaurant yëpp la ñuy tëj, parce que ñun suñu objectif moo nekkoon ñu génne leen, daal di aw ndànk ñëw ba ci resto bi def suñu conférence de presse. Ci noonu ñu jeg saa yi gis policiers yi ñëw di dóor seen lacrymogène ci ginnaaw étudiants yi, comprendre te ci biir foule bi lañ ko doon dóor. Am na ñoo xamante ni ci tànk leen dal, am ñoo xamante ci ndigg la leen dal. C'est comme ça que s'est passé la situation. Te ñun fii ak ministre bi tegul fii tànkam, cours du commencé, parce que mënuñoo comprendre.
Chaque année ñu ngi indi ay presque 500 et quelques étudiants. Yow 400 lañ la abal, nga bëgg a indi ay 500 et quelques étudiants, foo leen dugal? Parfois dañuy dem ba dañuy programme ñaari personne ci benn salle, ñaari classe ci benn salle, même heure. Te gars yi bu ñu nee nekk di xuloo, administration bi li ñu la wax dépassé leer na. Nga baal ma ci kàddu, mais noqante leen la leen wax. Yow loolu un administration war nañ mën a wax loolu ay étudiants ba pare. Tey buñ génnee ci kanam média wala ñu nekk seen biir réunion di jaay jouer au parfait, alors que ñoom li ñu def ci suuf noonu, y a rien de respectueux, y a rien de responsable. Donc lii moo tax étudiants yi wàcc ci terrain bi ni foog nag askan wi xam ne carrément lii du ñun kese ñoo ko war a xeex, duñu yàq, duñu def dara, dañuy ànd ñun ñëpp def pacifiquement li nga xamante ne moo di ci rek. Kii nag li nga xamante ne moo di préfet bi ba léegi jox wuñ benn autorisation, mais tamit xaar bi dafa yàgg. Ñun amuñu lu ñu lekk, ñi yoruñu xaalis, yoruñu dara. Instant li ñu yoroon yëpp jeex na. Parfois dañuy obligé toog ba 17 heures. Waaw, parce que nekk respect étudiants yi, instant yi bu 17 heures jotul duñu lekk, parce que bu ñu lekkee, soit bu ñu lekkee duñu añ, bu ñu lekkee duñu, bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu lekkiwaat. Loolu noonu mënuñu ko. Moo tax actuellement dañuy wax carrément ministre mu fi ñëw, ñu régler problème une bonne fois pour toutes, ñu xam ne situation Kolda lii moo fi nekk, lii mooy réalité bi. Imagine leen yàgg woon ak information yi ñu leen di jox, amul dara lu ci am avant ñoo soo trouver solution pour mën a continuer suñu cours, parce que ay promesse dañ cee doy.
Lu jëm nag ci wàllub làmb ji ci biir réewub Sénégal, suqaliku ga ñu cay daal di séentu gisaguñu ko ci jamono jile. Fan yële ci gannaaw nag, gouverneur bu Ndakaaru daal dina cay woote pa ndaje, waral nag acteur yi ci diwaan bu Kaolack ñu ngi woo nguurub Sénégal ngir mu gën a mën a gunge, bàyyi xel tamit nag làmb ji. Waxtaan wa ca Cheikh Tidiane Diagne seq ak Aljuma Diouf, ñu teewlu ji ko.
Bu doon népp combat la, dañu naan bi làmb ji sàjjee ba léegi ndam demul ndam dikkul, ndax gisuñu benn yoon lu dal xel ci saison de lutte bi nga xamante ne moom la ñu dégmal ni le mu ñeel atum 2025 jàpp 2026. Buñ ci dollee kàddu yi nga xamante ne ñenn ci kilifa yi yëkkati nañu ko nag jagleel ko waa làmbu, ñoom ñi le li ñu mën a wax mooy dañuy am naqaru xol. Fii ci diwaan bu Kaolack, ku ràññeeku lool ci fànn gi ñu mel di El Hadji Adjuma Diouf joxe na xalaatam ci dogal bi nga xamante ne gouverneuru Ndakaaru annoncé na ko jëmale ko ci lamb ji.
Li ma dégg gouverneur jël décision, bu ko jëlee bu assuré ba ñëcc ci arrièreul, lamb dina yàqu. Mooy mbër yoo xam ne ñooy bëre ñoo war a am fulak fayda seen bopp, ànd nekk benn pour xeex loolu. Loolu dañ mbër bu am combat lu fa xew ci ginnaaw moo ko def, ñu daal ñu jël licence am aj ko alamaan ko. Loolu bu ñu ko bëggee lam yàqu, parce que mbër bu ndaggee bu ànd ak sa supporters yi, ñi war a def cuumakaay, ñi la war a def cumikaay, ñi war a soli galaaj, ñooñu taluñu ay xeex. Lu ñu tal mooy victoire la ñuy xool fu ñu mën a am victoire.
Li jara wax te mata bàyyi xel nag mooy wàll ka kaaraange gi la ñu war a gën a yokku, ndax askan wi kenn ku nekk dafa am responsabilité ci kaaraange googe nga xamante ne waa làmb soxla nañu ko bu baax a baax, bu ñu sukkandekoo ci njiitu école de lutte Adjuma Diouf fii ci Kaolack.
Sécurité nekkul ne lamb rek la sécurité, daa war a sécurité Sénégal yëpp la war a sécurité. Sécurité bu doyul nañ ko dolli mu doy. Nu def benn karawaan boo xam ne mbër bu jógee këram, supporters yi sécurité ko ba këram, buy ñibbi ñu ko ba këram. Waaye bu ñu bëggee jël lépp bëgg ko teg ci kaw mbër yi, lamb dina yàqu. Élection bu amee lu ne moo ci xew. Lu tax duñu jël leader bi? Meeting bu amee problème ba mu nit dee tam ba mit gaañu tax, lu tax duñu dem jël leader bi indi ko leader bi? Léegi nag mbër bi nag bu amee combat bu dem lamb ja dara bu amee mu ne dañu jël mbër bi, mu ne moo ko def, xanaa mbër yi lañu yëpp.
Bokk ci CRG de lutte, ci waxtaan wi nga xamante ne seq nañu ak moom, El Hadji Adjuma Diouf ñaawlu bu baax a baax yéexte gi nga xamante ne gis nañu ko ci saison bi atum ren jile, rawatina fii ci diwaan bu Kaolack. Mu ne loolee nag dogal yi nga xamante ne nguurub Sénégal jël na ko ci wàll ko waxtu ñeel lamb ji moom moo ko waral.
Lamba gis nga Kaolack nu mu mel depuis daaw ba ren, lam amul Kaolack. Décret bu ñu génne woon Dakar yóbbu ko ci région yi, xam ne Kaolack bu bëggee teg lamb 3 heures 4 heures, xam ne lamb du am Kaolack, parce que benn promoteur du xool te jël àllam di ko def loolu te boobu ba tey mën na deñ. Léegi nag ki ba ñëwaat li tey léegi la leen bëgg a ñëwaat tal di taw ci kaw région yi ba nuñ tëggee lam ba nañu tëggee lam.
Lamb ji day bàyyeekoo ci CNG de lutte dal di tàbbi ci fédération gannaaw bi ñu falee Bira Sène, doomu Kaolack ndangaan gi le nag. El Hadji Adjuma Diouf dal di koy félicité ba noppi di wax ne nag liggéey bu rëy rëy mu ngi koy xaar, ndax jaxasoo ak pëccëxoo gi nga xamante ne fi mu ne nemmeeku nañu ko ci arène bi.
Wéyalu kàddu El Hadji Adjuma Diouf nag mu ngay addu jëmale ko ci subvention yi nga xamante ne bi école de lutte yi ci Kaolack war nañu ko jot, mu bàyyi ko ci bokk moomeel bi. La mu ca xamle ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Drapeau de maire lu ñu mën ñun dox nañ ko. Man amul lu ma doxul, amul lu ma toogul maire. Maire jàpp na quatre fois, quatre fois jàpp na ko. Boobu ñu muy def nii le 21 la jàppoon nii janvier bi encore am too xam ne diggante bi loolu mënatul ne mbor doo ko jox avance mu préparé. Football ak lamb du benn. Maire nag wax nañu bosoon, ñun topp nañ ko bosoon, man topp naa bosoon. Gëm mujj a booleel mooy DG bi la mujj a booleel ba li indi kayit ba indi kayit yi.
DG ban?
Mooy Ngom.
Mbaye Ngom.
Déedéet, Ngom, Ngom, Ngom. Waaw, moom la mujj a booleel, moom Serigne maire moom la mujj a booleel ba ñëm ci moom jox kayit yëpp déposé ko niveau perception ci PR. Dossier yaa ngi foofu ci PR fu mu ne actuellement. Waaye man daal li ma gëm mooy maire ci boppam moom drapeau moo waxoon moo war a farlu lii am mu am, bu dul am mu taxaw ñu ne ah dootul am ñu mën a xam. Waaye xam ne itam ma nekk mag, gars yi di ma yónni may dox ba son, damay dem a dem ba maar seex ba ma nekkoon ku yomb a gëdd na ngay di gëdd naa bu yàgg, parce que damaa dox ba son.
Mbër yi da nga leen jox avance.
Xanaa balaa nga jox avance xaalis génni, benn dërëm génnewul, benn dërëm génnewul, dañuy digg rek, benn dërëm génnewul mais Waxoon nañu combat bi dañu ma betoon bu xaalis génne ñu jox leen avance ba Na xaalis génnewul.
Taxawal ngeen woon combat yi de.
Balaa nga am combat, il faut nga joxe avance.
Ci histoire mairie Kaolack, est-ce que mos na am année bu amul drapeau?
Mos na am. Man maa créé drapeau de maire ci Madieyna, teg ko 6 at, ndax 5 at. Mariama Sarr ñëw, ma teg ko 3 at, Ibou teg ko benn at. Sëriñ bi bu ñëwee ba tey drapeau de maire amul. Ren nag li ma bëgg moon no écurie de Kaolack moom laa bëgg ñu booloo teg drapeau maire, mu nekk fête bu mag. Te yow da ngaa toogoon chambre de commerce, nga oo ñëpp ñëw foofu, nga ne man bu ma nekkee maire dinaa leen jàppale, dinaa leen jàppale, dinaa leen defar arène, dinaa leen jàppale.
Ñaata at ci ren?
4 ans ren drapeau maire amul. Man li ma la appel nag mooy maire de la ville de Kaolack. Ñu ngi nii yëpp jot nañ suñu subvention, sauf école yi fii. Écurie amul kenn ku jot subvention, amul te mos na am. Ma ne loolu damaa xamul lu tax maire def loolu. Écurie nekk Kaolack amul benn écurie bu jot bu subvention, te loolu vraiment neexuñu. Drapeau de maire moo ñu ko digg jusqu'à présent, toog ak xale yi, wax ak xale yi, xale jiital ma, ma dox a dox ba son man ajuma. Bon nag maire nañu jàppale, dimbali ñu mën a teg drapeau de maire moom it suñu subvention mu jox ñu ko.
Kuréelub CNTS section mairie bu Kaolack nag daal di nañuy amal jéego gu am solo ci doxantu seeti ji ña nga xam ne ñoom la ñu bokkaloon di xeex seen àq ba mu daal di am saafara ak ndàmpaay ga nga xam ne jukki nañu ko teg ko ci loxoy ñooñu le, muy xamle Yulang Ousmane Badji yor nag kaddu CNTS ci mairie bu Kaolack, ñu teewlu ji ko.
Dañu amoon benn tournée, mu nekkoon tournée bi nga xam ne dañ demoon seeti ji suñuy doyen yi nga xam ne Yàlla def nañ retraité nañ. Lan moo waral ñu seeti ji leen woon? Dañoo gis ne dafa am benn combat boo xam ne ñun ak ñoom ñoo ko bokkoon, mun naa ne sax ñoom ñoo ko tàmbale. Combat boobu ñu def ko ba am ci ndam, muy lu concerné augmentation généralisée yu salaire yi. Waaye ñu gis ni ba ñuy am ndam fekk na ñu bëri si ñoom jot nañoo décroché, kon ñoom jotuñoo mën a am lan ci li nga xam ne mooy lan augmentation boobu. Ñu gis ni lu ñu war moo di ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sombi xeex ko ba Yàlla def mu mujjee ñun suñuy loxo. Lu ñu war mooy ñu am li nga xam ne comme que Yàlla wërsëgal nañu ko, ñu dem am luñ ci génnee bokk ko ak ñoom, bokk wërsëg googule. Loolu moo waraloon ñun agent yëpp yi bokk ci CNTS ñu daal di am benn montant boo xam ne dañ ko génnee ci li nga xam ne am nañ ko comme augmentation, dédié leen ko, jagleel leen ko, seeti ku nekk si ñoom am li nga xam ne teg nañ ko ci loxoom, gërëm leen, sant leen, sargal leen ci gis-gis boobu nga xam ne amoon nañ ko di ko xeex ba tey ji mu mujj ci ñun. Waaye tamit su dul loolu, ñu gis ni tamit dafa am benn mbir boo xam ne yàgg nañ ko jooy ci mairie bi te booba léegi amaguñ ci lan kuy fomp suñu rongoñ. Mooy dañuy gis agent municipal day ñëw mairie, dina fi passé 40 ans de service, 30 ans de service, maanaam moom carrière bi yëpp mairie la koy def. Waaye waxtu jël retraite su jotee day jékki-jékki rek ñu ne jël na retraite, jeex na, pare na ci mairie bi. Duñ ko sargal, duñ ko delloo njukkal, duñ ko sax may tuuti lii tax sax mu manifester fierté bi nga xam ne am na ko ci at yu yëpp nga xam ne def na ko fi liggéeyal ko mel ne Kaolack bi. Ñu gis ni en réalité loolu noonu boobu ba léegi amuñ ci lan tontu. Ñu ne tamit dañ koy boole waale ci li nga xam ne loolu la ñuy def. Loolu moom moo waral ba journée bi yëpp loolu lañ ko jagleel. Fu ñu munti ne ñoom ñëpp gannaaw bañ jëlee retraite dem nañ ku nekk ci këram, sargal nañ ko, delloo nañ ko njukkal ci liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci mairie Kaolack, liggéeyal na ko ndaw Kaolack yi, waaye tamit ci xeex bi nga xam ne bokkoon nañ ko ak ñoom ba tey jile moom mujj ci ñun.
Ñaata leen?
Ñoom bëri nañ nag, dañ ko généraliser, maanaam ñëpp ñi nga xam ne jot nañoo jël ci diggante bi retraite ñëpp nañ ci boole, mais dañ ko def par cohorte parce que ñun dañoo xool ni syndicat nekkul kese ngay kaas say ak say yelleef, waaye tamit solidarité daf cee bokk. Première phase bi kese la woon, yeneen phase ngi ñëw, ndax social dañ ko bëgg a dooleel ñun ci suñu syndicat, dañ ko bëgg a dooleel. Mot nañ lu mu bëri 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 40 su ma ko xaymaa, mais ci kàttanu Yàlla ñoom ñëpp dinañ def njàmbaarte ci ñun ngir ñoom ñëpp ñu daal di leen delloo njukkal, daal di leen sargal, jaale kook social bi nga xam ne syndicat bi CNTS mu ngi koy taxawal.
Taxawaay boobulee nag CNTS daal di am nag mu rafet lool, muy kaddu El Hadji Abdou Hamid Thiam, doonoon nag liggéeykatu mairie bi, ñu teewlu ji ko ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Di rafetlu ay actes yoo xam ne agent yi ñu bokkaloon di liggéey def nañ ko, ndax ñoom bien avant ñuy ñëw ci maire bi sax fekk na ñun ñu ngi ci combat bi di xeex loo xam ne day améliorer condition liggéeykat yi. Ku ne xam ne agent municipal bokk na ci ñi gën a faible revenu ci Sénégal. Ñu ne ci di xeex, di xeex, di xeex, di xeex ba Yàlla def ci année bi 2025 liñ doon xeex am lu ci aboutir. Ñu koy rafetlu lool nag, waaye ñun Yàlla def ne ñun ñi doon commencé xeex bi, Yàlla def na ñu jël suñu retraite fekkee wuñ ko. Waaye ñoom ñi ñu àndaloon di def xeex bi, ñu def ci acte yu rafet yoo xam ne kenn xamul sax noo koy tuddee ndax rafet gum rafet. Bureau CNTS ci bopp bi sëñ Abdou Khadir Diop nga xam ne moo ko jiite, def une forte délégation ànd ak ñi mu war a àndal yëpp, membre bureau bi presque ñëpp, kenn ku ne mu fekk la ci sa njaboot, am lu mu yëkkati teg ko ci sa loxo. Waxuma lañ la jox, waaye visite bi rek dafa am lu bari lu mu def ci ñun. Ñooñu won nañ ñu ne buñ faatu woon tey jii dinañ ñu ñaanal, duñ ñu fàtte, te loolu moo jafe ci service, moo jafe woon ci mairie bi. Loolu daal rafetlu nañ ko lool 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 lool, di leen ñaanal, di leen wax ne nag combat bi jeexagul. Xëy na augmentation de salaire lañ doon xeex, waaye am na leneen lu ko ëpp importance, parce que régime bi ñuy fayee les retraités de la commune, fekk àggoo ci doo ko xam. Nga nekk en service di à peu près fayu 300 000 wala 250 000, wala nga dem retraite mënoo am Sax 100 000. Xaw man fan lañ war a jaar, waaye loolu mooy première xeex bi ñu war a xeex. Agent municipal bu retraité dañuy rusa sax wane li ñuy am.
Alors tey, est-ce que bi ngeen retraité, sargal nañ leen seen kanam mbokk woon liggéey bi ngeen fi doon def ak yooyu?
Non, bi ñu retraité dafa mel ni yow mu am sa mbindaan ba dàq ko rek, te nga daan toog sa waa kër toog rek gis ne yow xëyatoo, ñu ne lu xew, nga ne damaa retraité. Xëy na service yu bëri booy dem retraité dinañ la defal pot au moins, daal di la sargal, wax ci yow lu rafet, nangam ak nangam, mais dara. 30 ans de service nga def ko, toog ba ci àgg rek ñu jox la radiation. Loolu toujours moo tax bu ñu ma laajee rek dama naan waa mairie dañ maa dàq. Duñ la defal pot, duñ la defal benn reconnaissance. Loolu du ànd bu rafet, du ànd bu jub.
Lay ñaax xale yi.
Waaw, xale yi maa ngi leen di gën a ñaax ñu góorgóorlu, gën a jàppante.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu jaarale ko ci xarala yees yi ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca Touba ak centre dialyse ba ñu fa bëgg tabax, mu doon nag jéegoy kuréelu Touba ca kanam ci ndigalu xalif général des Mourides. Touba dañu fay fekk ji Mamadou Moustapha Mbaye.
Gannaaw ba mu ci amee ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, association Touba ca kanam taxaw tem ci taxawal benn centre dialyse mu nar ci dugal gën gaa néew 100 million. Boubou Sow moom mooy ingénieur chef de projet bi.
Centre d'hémodialyse boobu ñu war a tabax nag war naa am benn salle d'hémodialyse femme war a nekk ci rez-de-chaussée bi, amaale itam benn box d'isolation boo xam ne si nii pour way tawat yi nga xamante ne dañuy ànd ak yeneen jàngoro yoo xam mën naa wàlle, ñoom lañ fay isolé. Loolu ci suuf lay nekk, waaye ci étage bi itam dana amaat beneen salle boo xamante si nii salle d'hémodialyse homme lay doon, ak beneen box d'isolation itam pour même cas ñoo xamante si nii dañoo am doomu jàngoro waaye leneen ànd ak ñoom. Léegi nag bu dee ci nombre de places yi, bu dee ci suuf, loolu it lu ñu xayma la waaye mën na ko ëpp. Salle d'hémodialyse homme bi am nañ fa huit lits bu dee salle d'hémodialyse homme bi. Bu dee ci box d'isolation bi am nañ fa quatre lits.
Sëriñ Abdou Samad Mbacké soin bu teewaloon fa Sëriñ Mountakha bokk ci la nga xam ne yëkkati na ko ci ay kàddu di sàkku ci nguur gi mu jàppale Touba ca kanam bépp centre de santé ak poste de santé bu mu tabax mi gis ne yóbbuwul fa médecin, infirmier waxi nopp, te mu wax ne loolee lépp nguur gi la waroon. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Noonu la ñuy daal di wéyee nag dem ca diwaan bu Ziguinchor ak ambiance bi nga xamante ne bii moom la ñu fa daal di amal, daal di firndeel nag mandargay xeetu balanta fii ci biir réewub Sénégal. Mu nekk nag ay balanta yi nga xamante ne bii ñoom ñoo fekk baax ca réewub Colombie, ñëw ca Ziguinchor ngir gën a mën a fësal seenub cosaan. Yaatal week Mouhamed Sagna.
Bi ñu woyee woy réew mi ba noppi, ay ndaw askan balant yu bàyyeekoo Colombie, seeni moroom dëkk Sigicoor, dalal nañu leen bu baax. Ndaje bi bokk na ci tukki bu ñu doon def ci ngir gën a jëflante waat ak seen réew, gis xewali balant yu am solo yi yu ñu jëlee ci seeni maam ndax musiba jàmm. Bakary Sadio kenn la ci ay notable.
Afrique yëpp, xeet yëpp dañ leen di doon jàpp, ñu yóbbu leen Amérique. Ci ñooñu am na ay balant yu ñuy jàpp fii. Ñooñu am na ñoo xam ne dañ leen di yóbbu ba Colombie. Mais ñooñu ñi ne seen grand-père ñoom ñoo leen ne pour ñuy conserver suñu identité, il faut ñun bu ñu amee doom, il faut ñu tudde ko ñu mujjee balanta. Dafa am sa test ADN mu ñu def. Def nañu test ADN boo xam ne moo leen woon ne yéen ay balante ngeen. Loo tax ñoom ñu doon wut balante yooyu fan la ñu war a jógee. Sud sa Casamance la, mais ci région bi ñuy wax Balantakunda.
Son yu neex yi ci balafon bi boole ci yenn jumtukaay cosaan daan nañu jox xew-xew mi lu mel ni ab carnaval fees dell ak bànneex ak yëg-yëg. Mbégte mi bu ñu bokk dafa daal di feeñ ci kanam ñaari askan yooyu.
Li ñuy yëg moom fu mu nekk nii, defe naa dafa rëy. Youssou Ndour nee na bu yemoon fii sax mu neex, parce que fu mu nekk nii moom ñun dañoo kontaan. Ñu ngi soog a dégg ci àdduna gi ba heure bi ko dafa am xeet benn ethnie boo xam ne dafa ne dafa bugg a xam cosaanam fu mu jógee ci Afrique. Ñun li ñu yëg nii mënuñ ko exprimer.
Sénégal ak Colombie ñu ngi leen di takkale ay junni junni kilomètre. Léegi taarix Daf leen di boole ay activités yi mel ni seeti barab yu am mandarga, wane feccum cosaan ak li jëm ci wàllum gastronomie balant bokk nañu ci bile xew-xew. Alfayda FM Ziguinchor, Mohamed Sagna.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu dem ci wàllub yoon ak acte ak accident bi nga xam ne moom moo amoon ca village bu Paracel ci guddi pa aljuma 2 fan ci weeru janvier atum 2021 gile, ci diggante ab oto Cheikhou Serifou ak ab benn moto cak-cak. Accident ba nag ñeenti doomi aadama ñoo ca ñàkk seenu bakkan. Ki nga xam ne nag moom mooy safooru Cheikhou Serifou ba ni ngi démb nag daan ba daal dina jib ci kaw ndoddam 3 weeru kaso ak itamit nag aju permis ci diirub 6 weer. Yaatal wi ci seen chronique judiciaire ak Ndeye Fatou Cissé.
Ci kanamu tribunal bi la ñu nekk te file ay fee lañu fi wax. Avocat wu prévenu bi ci plaidoirie doon au noonee àtteekat yi ngir ñu bàyyi xel nag ci yenn éléments yi waral accident boobee. Client wam mu ne taxul mu bañ a am benn responsabilité ci accident bi, di ab responsabilité boo xam ne nag mi ngi ko bokk ak mu ne chauffeur ba doon dawal tricycle bi oto bi ñuy wooyee Cheikhu Chérifu tasanteel la. Moom chauffeur boobee sax bokk ca ñi jëlee ay gaañu gaañu ci accident boobee. Dawul woon ci voie wam, rax si dolli tricycle boobee ma nga yeboon 13 nit. Guddi, amul woon benn signalisation te engin boobee nag ñu naan ko cak-cak nekkul pour def transport nit, waaye pour transporter ay bagage la. Beneen élément bu défense bi doon jukkil tribunal bi dina constat bi nag li mu wane mooy ne ñaari chauffeur yépp bi accident bi di am dañu doon moytu ab pax boo xam ne nag mi ngi nekk ci partie tali bi nga xam ne fi la choc bi amee. Ci noonu la ñu tasante. Laata plaidoirie défense bi, ndawal ministère public ci réquisitoire am gannaaw laaj ak tontu ya diggante bërëbu àtteekaay beek prévenu bi doon au juge ci rôle justice ci prévention, maanaam fàggandiku gunu jaarale ci sanction ci ay faits yu grave yu si mel ni accident bile xam ne mi ngi jur faatuk ñeenti nit te ñeneen jëlee ci ay gaañu gaañu. Te la ko sooke mu ne mooy ay xël yu métti ci tali bi jur ak défaut de maîtrise waral jéye gu ni mel. 2 ati kaso yoo xam ne chauffeur bii di Mohamed, 29 at te koy tëdd, suspension permis de conduire am diirub 2 at boo xam ne nag dafay tàmbali bu tëddee peine boobee ba noppi. Nekkoon càkkuteefu parquet bi ca dogal ba mu joxe ca saasa. Tribunal bi mel ne ku mujjee topp défense bi ci clémence, maanaam jéggal gi mu doon sàkkul client wam daanu pa 3 weer yoo xam ne da koy tëdd, 56 000 francs amende ak suspension wu permis de conduire am diirub 6 weer yoo xam ne nag mi ngi door bés bi tribunal bi prononcé ci moom décision bu ni mel. Victime ya nga xam ne nag wala seeni waajur nekkuñu woon ca àtte ba, juge ba doon wax ne saa bu ñu ñëwee ngir laaj ndàmpaay daañu owaat prévenu bi ngir àttewaat ko ci li ni mel. Muy violence fitna ni yeneeni xeetu bunu xataal jëmale ci waajur, dur ba gaañ, menace de mort, téye ngànnaay te amul kayit, tëkku ne naa la rey, jaay suuf ci anam gu dëppoowut ak yoon. Lu mu néew néew ñetti dossier ca lu ëpp 15 yi nga xam ne démb bërëbu àtteekaay bi càmbar na ko. Ñi ngi amee nag ci biir kër partie civile yeeg prévenu yi bokk deret, waaye ak ay relation yu jafe lool la. Bu dee ne nag li ni mel njeexital gi société bi na muy demee mënee su koo natt, bari na nag ay comportement yoo xam ne daf koy joxoñ.
Xabaaru faydu bi, faydu bi.
Xibaaru faydu beek waajal gàmmu Medina Niassène ca Kër Ma Jabel ñu koy amal nag ni ki gannaaw suba ci samedi gi. Ba tax na itam nag lu jëm ci wàllub wér-gi-yaram gi lu am am solo la ci taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo koy daal di teewee. Taxawaay poste de santé ba ca diwaan baak Alioune Badara Diop.
Wàllum wér-gu-yaram nag doon lu ñu faratal lool ci li nga xamante ni moo di gàmmu Medina Niassène Kër Madiabel. Jamono toll nag lépp yem na ci li nga xamante moo di poste santé numéro 2 bu Kër Madiabel. Cheikh Baye Thiam moom la nag moo di ICP, chef de poste bu poste santé bi lee.
Fii poste de santé la boo xamante ne nii man maa ngi fi ñëw 2017 laa fi ñëw, novembre 2017 ñu démarré activité yi ci le même mois. Mais depuis lors ak léegi gis nañ ne poste la boo xam ne am na solo lool. Bi ma fii ñëw mi ngi amoon une population de 8000 et quelques habitants, mais boo xoolee ni àddina di doxee, at mu jot population bi day yokk. Actuellement jugee ko nañ ci 8000 et quelques habitants, ñu ngi ci 11 761 habitants.
Poste bi ni mel nag di polariser lu bare bari, moo xam ci li nga xam moo di biir commune bi ak yeneen commune yoo xamante ni ñu ngi dënd ak moom.
Kon c'est un poste de santé qui polarise une population de 11 760.
61. Kon ku nekk war na xam ne loolu bari na. Mais beneen particularité bi mu am mooy ne moom ci commune bu Kër Madiabel la nekk, mais dafa amaat ay yeneen village yoo xam ne daf leen polariser, yoo xamante ni ci yeneen commune lañ nekk, lu ci mel ni village yu Missirah Diine ak Kër Malo, yooyu nga xamante ni ñoom ci commune bu fële na la lañ bokk, bu Kër Manongo. Mais aussi tamit yemul foofu, amaat na yeneen village yu mel ni Kébé Waalo, yu mel ni Touba Ñaan, yu mel ni Ñanta. Village yooyu aussi tam bokk ci commune bu Gént Kayit.
Fatou Niang moom la nag ab bàjjenu gox la nekk fi nga xamante mooy ci poste santé numéro 2 bi nekk fii ci Médina Niassène Kër Madiabel, jàpp ne nag lii ab ouf de soulagement la ngir askan bi ni mel.
Fii foog naa ne bu ma yeboo ne la biir dëkk bi ak biti dëkk bi ñëpp, ndax comme niñ ko waxee, suñ ICP bi, assistance am bi, Yàlla dimbale na leen ba nit ñi bëgg nañ leen te ñu ngi gis seen bopp si hôpital bi.
Moo xam matériel wala sax lii di personnel, ñoom ñëpp na jamono toll pare nañu ngir kër mën a dalloo li nga xamante ni moo di gàmmu Médina Niassène Kër Madiabel édition 2026 bi lee, ndaxte nag dañ ci amal ay activités yoo xamante ni yu mucc ayib lay doon, moo xam don de sang wala sax journée de consultation gratuite, lépp nag ngir mën a jàppale askan bi nga xamante ñoo ñëw foofu ci Médina Niassène Kër Madiabel ngir kat teew li nga xamante ni moo di gàmmu édition 2026.
Cheikh Baye Thiam nag nekk ICP poste de santé bu Médina Niassène, mu nga ñuy daal di xamal taxawaay gi ci atub ren gi la jëm ci wàllu gàmmu gi, ci mbiru wér gi yaram geek njàppal ga nga xam ne daal di nañu ko cee jot. Kàddoom, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Loolu day am at mu jot. Ñun commencé nañ liggéey boobu noonu. Liggéey boobu noonu dañ ci faral di ànd ak ay taalibe si sëriñ bi. Am na ci ku ci ràññeeku koo xamante ne ni at mu jot dana ñëw def participation am, indi ay garabam, indi ay ndimbalam, indi léppam. Ñu gën ko xam ci docteur Ndiène Seck, mu nekk actuel médecin chef du district de Kasnack de Kaolack. Moom taalibe la ci sëriñ bi, mais aussi tamit nekk na koo xamante ne nii balaa gàmmu Kër Madiabel yàgg na di ñëw Kër Madiabel di fi def ay intervention. Loolu moom lañ ciy àndal. Mais su moyen moom aussi tamit am na la jeunesse de Kër Madiabel boo xamante ne nii ñëw nañ ne ma ñoom itam dañu bëggoon di def seen participation ci gàmmu gi, te dooruñ koy tàmbali sax. Mais ren moom vraiment dañ ma wax ne ma dañu bëgg ñëw def lu am solo, parce que dañu bëgg pour la veille du gàmmu ñu amal benn journée de don de sang bu mag boo xamante ni dinañ ko jaglelee district bu Nioro, parce que gis nañ ne dafay faral di am ay patientes yu bëri wala léeg-léeg ak choc yeeg yu mel noonu. District Nioro dafay faral di soxla ay poche de sang, mais day gis ne du koy am. Mais ñoom nag, puisque benn organisation la boo xamante ne les ressortissants de Kër Madiabel la engagé, surtout rawatina les élèves et étudiants. Am na si ñoo xam dañuy liggéey ci wér-gu-yaram, dañuy jàng médecine, am ñoo xamante ne nii jànguñ médecine, mais ñu ngi ci yeneen domaine di évoluer. Mais ñooñu moom wax nañ ma ne ma ren incha Allah rabbi bëgg nañ ñu ñëw def benn journée, amal benn journée don de sang. Ba man coordonné naa ko ba actuellement nii maa ngi ci waxtaan naa ci ak district, te district nee na ñoom itam dinañ ñëw incha Allah rabbi la veille, dinañ ñëw defal ma benn journée don de sang bu mag. Su ko defee nga xamante ne ni dinañ am possibilité am fi ay plus de 50 poches. Même bu ñu mënee am 100 poches de sang sax, man bëgg naa ñu am loolu. Te itam mu nekk activité boo xamante ni c'est pas la première fois ñu koy def si gàmmu. Gàmmu yàgg na jot ñuy amal ay activité de don de sang, ay activité de consultation gratuite. Kon loolu moo nekk ñun ci gàmmu suñu activité phare boo xam ne dañ koy def, mooy don de sang, consultation gratuite, distribution de médicaments gratuits, journée de circoncision. Loolu ñu ngi ciy liggéey ak ñi ngi ci war a liggéey. District aussi am nañ médecin chef de district bu bees, laaj na ma lan ak lan lañ la ñuy soxla ci gàmmu gi, wax naa ko ko. Moom it am nañ yaakaar ne incha Allah rabbi dina indi participation am, ak aussi tamit fexe ba nga xamante ni collègues yi nekk ci gox gox goxaan yi, ñoom itamit dinañ ñëw def seen partition ci gàmmu bi incha Allah rabbi.
Lu jëm nag ci wàllub organisation wu gàmmu gi ak kañ la ñuy daal di tàmbali programme yeeg tëralin bi, xamle yu Mouhamed Adi Abdou Salam Niass yor nag lu jëm ci wàllub communication wu gàmmu gi la ñuy teewlu ji ci micro Alioune Badara Diop.
Gàmm gi, comme ni nga ko xamee rek, depuis 4 at yi passé yëpp, gàmm gi mën naa wax ne ñaari journée la yoo xam ne yu serré la. Jour gàmm gi dafay tolloog vendredi, dafay tolloog samedi, mais léegi dañoo commencé depuis 4 at yi passé, ñu ngi koy commencé si vendredi, maanaam bu ajuma jotee ba nit ñi ñëw julli si ajuma, ba gan yi dal ba pare, ñi nga xam ne dañuy ñëw fekkee si xadara bi, xadara juma bu mag nañ fi am gannaaw tàkkusaan. Buñ xadara ba pare, am na benn causerie boo xam ne moom la ñuy toftal si xadara bi. Causerie boobu nag, at bu jot dañuy tànn kenn ci waa kër gi mu def ko. Comme boo seetloo at bu njëkk bi, at bi nga xam ne moo jiitu woon, jël nañ ki nga xam ne moom mooy Serigne Aliou Barham Niass en tant que président RAHAPS, moo ubbi woon causerie boobu noonu. Bi ci topp, jël nañ ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye Aboubacar Mouhamad Niass, Nga xam ne waajuram moo doon taawi Cheikh Serigne Mbaye Niass, moom tamit mu def ko si at bi si topp. Ñetteelu at bi ñun ñii lañ ko joxoon ñu def ko, man maay Haadi Abdou Salam Niass. Incha Allah ba sa toppaat tamit ñu jox ko Cheikh Mouhamad Moustapha Cheikh Mouhamad Niass. Ren ji tey 2026, incha Allah ñu ngi koy préparé, mooy causerie bu am solo ci vendredi bi. Danañ ko jox suñu mbokk Serigne Assane Barham Niass. Serigne Assane Barham Niass nag moom si biir Rahab moo topp si ki jiitee commission culturelle. Culturelle bi ku ne xam na ne Cheikh Baye Taïb Niass nañ ko jox, Cheikh Assane moom moo ci topp. Moo tax ren causerie boobu di am ci vendredi mooy def waxtaan bi. Waxtaan bi nag ñu ngi ko jëmale ci ay thèmes yu am solo. Par exemple ren dañuy jël gouvernance, maanaam njiit ak leader, ni l'islam bëgg mu mel ak naka la leader wala mel. Loolu incha Allah moom la ñu waxtaanee si causerie bi. Waaye nag ci école yi Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu ci jàngale Cheikh Serigne Mbaye Niass. Buñ paree loolu danañ dem dellu ci kër yi.
Wëyalu kàddu Mouhamed Abdou Salam Niass nag mu nga ñuy daal di xamal lu jëm tamit nag ci bisub gàmmu gi, waaye tamit nag lu jëm ci wàllub cérémonie officielle beeg nañuy dalalee gan yi, ñu teewlu ji ko.
Ba si ëllëg sa di samedi bi, sëriñ bi nag bu xëyee rek dana commencé recevoir ay ganam, ay daayira, ay gan fu ñu mënta jugee ci Sénégal ak Gambie, ñu ñëw ziyaare ko, mu waxtaan ak ñoom, dalal leen, tatagal leen. Su ko defee nag bu ñu demee ba ca gannaaw tàkkusaan nag, foofu nañu commencé cérémonie officielle bi. Cérémonie officielle bi ñu ngi koy am ci teewaayu xalifa sahibul fayda xaadimu umma Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite état bi, comme ñu jiital si préfet bu Nioro ak sous préfet bu Wack Ngouna ak mboolem administration bi nga xam ne ñu ngi fii ci gox bi, waaye ci mit ñi état bi di ebal ñu jógee ci Dakar wala Kaolack. Loolu mooy cérémonie officielle boobu nga xam ne dañ koy préparé. Boobaa nag li ñuy faral di def mooy discours yi nga xam ne moom la fa sëñ Aliou Barham Niass mi nga xam ne moo jiite Rahabs di jàllale. Du dara lu dul gannaaw bu mu tatargalee gan yi si turi sëñ bi, dana wax sëñ bi liggéey bi mu dénkoon Rahabs ñi nga xam ne jàppale nañ ko ci. Dana ko tudd ci kanam sëñ bi, dana ko wax fi liggéey bi am ak liñ ci bëggoon nuñ ko amee. Su ko defee nag si la ñuy jox Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass mu ñaanal état bi ci taxawaay boobu ñu taxaw, ndax comme ni ñu ko waxee rek gàmmu gi yëfi bàyyi la, ndax bàyyi ko sampoon, bàyyi ko sanc. Boobaa tamit ñu jox xalifa bi Cheikh Mahi Serigne Mbaye Niass moom tamit mu dolli ñaanal gan yi, tatagal leen. Su ko defee nag ñu dellu si ca kër ya ba gannaaw buñ reeree ba pare nag, gannaaw gaye ba nga xam ne 23 heures jot na, si la ñuy xaar nag ki nga xam ne moom mooy taxawal gàmmu gi, xam ne moom mooy xissa gàmmu gi, muy Cheikh Seydi Ali Serigne Mbaye Niass. Moom moo utu Serigne Barham Niass ci xissa yi nga xam ne moom moo doon am, maanaam daal moom mooy gàmmu gi. Bu gàmmoo gàmmu gi, yal na ko Yàlla defal tawfiq ak wér ak tal ba bët set. Gàmmu Kër Madiabel ku ne xam na ne dañ koo xam ci discours boobu nga xam ne Alhaaji Barham daana ko def suba teel. Damay wax ne nit daana ñëw gàmmu si sax, bu guddi jotee mu dem tëddi ba suba teel mu xëyaat ñëw jugee Kaolack wala jugee fu nekk pour déglu si discours boobu. Discours boobu noonu la ko rakam bi defee, ki nga xam ne mooy xalifa actuel di Cheikh Mahi Serigne Mbaye Niass, muy waxtaan wu am solo woowu nga xam ne daf koy def si suba teel gi, digal nit ñi, waxtaan ci actualité, waxtaan ci fayda bi, waxtaan ci taalibe yi, waxtaan ci njaboot gi, ñaanal njaboot gi, ñu daal di tasaaroo incha Allah ba déwén ak jàmm.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi daf ñu daal di yóbbu ba ca réewub Mali, jàll ca Cameroun, ba ca Nigéria ak matériel yi nga xamante ne bi jot nañu ko mu bàyyi ko ca réewub États-Unis ngir ñu mën a xeex lu jëm ci wàllub jihadisme. Ñu yegg it ba ca biir réewub France, daal di leen fay tënkal li fa gën a fës ci ay xibaar ak Alioune Badara Diop.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariam. Xibaar bitim réew des ko door fa xamul ci réew Mali la wax ci lu néew nag 33 ci doomu aadama yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci benn naufrage, benn gaal goo xamante ne mu ngi am foo nga xamante ca fleuve bu Niger, jegeloo fa nga xamante ci Tombouctou. Lii na doonoon na mbir moo xamante ni jamono toll lu jaaxal askan bi nekk foofu ci réew Mali la nag. Ginnaaw lu ci ëpp ñoo xamante ne mën na si jàppale nag ci réew Mali la ñuy yeewoo. Mbir mel mu ngi am nag fa nga xamante ca ville ba nekk ca Diré, ca fleuve ba nga xam mu ngi ci nekk foofu ca Niger. Ginnaaw yéen ci ay bilan yoo xam ne nañ ko fësal nag, jamono toll mu jàpp ni nekk mbir mi nag soo moytuwul dana gën a wule ñaay, ndaxte nag jamono toll jot nañ gis ay doomu aadama yoo xamante ni waxtu mu toll jotaguñ leen tëggat.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy wéyal ba tey, soxna Mariama, ci xibaar bitim réew, dem fa nga xam ci réew bu Cameroun nag. Ginnaaw bi nga xamante ni ki leen di Paul Biya jotoon na def ab discours à la nation, ci noo jot na nag annoncé que ni ne daana amal li nga xam ne ab gouvernement bu yees boo xamante dina ko taxawal. Ci fàttali nag, ginnaaw bi nga xamante nañ ko tabaat nag bu doon jiit réew fa nga xamante réew bu Cameroun nag, doon sax bëri woon ay contestation, wante ba waxtu bi ñu toll nag amagul benn gouvernement boo xamante ni nag taxaw na fa boo xamante ne mën a doxal li nga xamante mbir yi foofu ci réew bu Cameroun nag. Mu doon loo xamante ni waxtu bi ñu toll nag dana doon loo xamante ni takka témbéer baax a baax li nga xam ne wàllum koom-koom gi la ak yenn yoo xamante jàpp nañu ni dana bu doon loo xamante ni suqali askan bi nekk foofu ci réew bu Cameroun, rawatina lu jëm ci wàllum kaaraange.
Xabaar yi bitim réew.
Réew bu Nigéria la ñuy àddu nag, wax ci nag jàppale gi nga xamante réew bu États-Unis jot na ko jàppale nag, livré ko ay matériel militaire yoo xamante nag yu am am solo la, lépp jëm ci li nga xam mooy xeex lii di anti jihadiste bi nga xamante ni jot nañ gis ne nag fa nga xam ci réew bu Nigéria moom bari na fa doole lool. Loolu war jamono toll ñu gis nag aide boo xamante ni nag réew bu États-Unis jot na ko jàppale nag réew bu Nigéria, ginnaaw coopération bu am solo bi nga xamante ñoom ñaar ñi ñoom seq nañu ko. Waxtu bi ñu toll na si jàppale lu jëm ci wàllum jihadisme moom soo moytuwul daana fa jeex ba faw, ginnaaw matériel yi nga xamante ni jàpp nañu ni dana doon loo xamante ni ab atu bu am am solo lay doon.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, dañu jeexale xibaar yi bitim réew fa nga xamante ci réew France nag, wax ci nag colère bi nga xamante ni baykat yi nekk foofu leen nag jot nañ ko am, ginnaaw bi nga xam ne gis nag yéen ci blocage yoo xam ne jot nañ ko fa gis lu jëm ci wàllum nees mu def ba gën a mën a fësal li nga xamante seen i koom-koom bi nga xamante ni ginnaaw mbay mu yaatu boo xam ne jot nañ ko amal, wante mobilisation bu am am solo boo xam ne jot nañ ko def nag. Ñoom ñi nga xamante ñuy yëngatu ci wàllum mbay mi nekk foofu ci réew bu France nag, ñu ngi di dem ci àllarba gi nag jot nañ nag yëkkati seen kàddu ci kaw ngir kat ñu dégg leen, ginnaaw situation bi nga xam ne jamono ñu ngi koy jànkoonte nag. Ñoom baykat yi nekk foofu lii ñu jàpp ne li jëm ci wàllum souveraineté alimentaire mënu am na fa xam ci France te jaaru seen loxo, wante nag nees mën a def ba gën a mën a fësal seen produit yi, gën a yombal njaay mi, wante tamit lu jëm ci wàllu exportation bi.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la bu baax a baax soxna Mariama, sant la, gërëm la. Fii la ñëm ci xibaar bitim réew yi. Yàlla borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jokko njël pax bu fet, incha Allah.
Xabaaru tàggat yaram.
Dañuy daal di àddu ci xibaaru tàggat yaram yeeg réewub Sénégal mi nga xam ne jamono ji nag daal dina yegg ci finalu Coupe d'Afrique des Nations ba nga xam ne moom mooy xew ca Maroc. Ni ngi démb nag mu jonganteeg réewub Égypte, daal di dóor réewub Égypte 1 bar ci 0. Yaatalu xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak li nga xam te ni moom moo amoon démb ca Tanger, demi-finale Coupe d'Afrique des Nations diggante Sénégal ak Égypte. Ca cappaandaw gi nag, Sénégal moo daan 1 bal ci 0 ak bitu Sadio Mané. Ba ñu footballé lu toll ci 78e minute ci la Sadio Mané dugalee but bi nga xamante ni moo libéré Sénégal, moo leen yóbbu tamit fi nga xamante ni moom mooy finale Coupe d'Afrique des Nations édition 2025 bi. Moom Sadio Mané boobu la ñu tabb mu nekk homme du match ba jogante bi jeexee. Waaye nag bokk na ci li ci gën a fës, mu ni moom mooy finale Coupe d'Afrique am bu mujj bu muy amal ak équipe nationale, ndax dafay aj goraasi ak équipe nationale. Waaye tamit leen ñu ciy jàpp moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Kalidou Koulibaly, moom du football ci final bi ni mel ak ki nga xamante ni moom mooy Habib Diarra, ndax ku si nekk si ñoom dafa am ñaari carton jaune. Waaye attaquant sénégalais bi daal dinay dugg ci taarix, ndax bokk na ci top 5 yi nga xamante ni moom mooy ñi ëpp liñ dugal but ci Coupe d'Afrique des Nations, moom mi di Sadio Mané. Ba jogante bi jeexee, kii di Idrissa Gana Gueye moom waxoon na ko ba ñu nekk gone boobu sax xalaatul woon ne dina mës a nekk Ballon d'Or, ne ko mën nga am lu nekk ci football, ne ko nag mën nga ñëw indi sax li nga xam te ne moom mooy Coupe d'Afrique des Nations. Idrissa Gana Gueye la ñuy déglu.
Non, kontaan nañ trop, di sant Yàlla bu baax tamit, di remercier Yàlla, di wax alhamdulilah, parce que yombul genre nga jouer demi-finale ak pression bi mu am yëpp, mais ñun dañoo concentré woon suñu match, waxtaan suñu biir, xamoon nañ ni suñ defoon li ci war ci terrain bi, ñaan Yàlla mu may ñu ndam. Après Yàlla mooy may ndam, tey Yàlla may nañu ndam, dañ koy gërëm bu baax, di sant Yàlla, di ñaan Yàlla tamit dernier match bi ñu dese mu may ñu si ndam, incha Allah. Di wax alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax comme ni ma ko waxee rek. Et puis des na benn match, li ci gën a am solo mooy ñu gagné ko CAN bi, parce que comme ni ngeen ko waxee, def nañ trois finales, kon lu ñu Sénégal musul def mooy gagné ñaari yoon CAN. Ñun suñu objectif mooy gagné waat encore benn CAN, incha Allah.
Mu nekkoon ay kaddu Idrissa Gana Gueye. Ba jogante bi jeexee fii ci Kaolack, kenn bu ñu des, ñëpp a génnoon ci mbedd yi. Kii di Assane Diouf génn ci tali bi dem fekk ñi nga xam te ni ñoom ñooy supporters yi. Vox Populi bu Assane Diouf.
Waaw, match bi météo na trop, mais man xamoon naa ne fii lay mujj quoi, parce que Égyptiens yi amuñ benn argument. Dañu ñëwoon pour défendre, dem série, xamuñ ne série sax jigu leen. Bu demoon série sax dañu leen di gagné. Mais lii moo gën a neex. Ñu ngi ñaan Yàlla final bi Sénégal jël coupe bi, Sénégal jëm ca kanam. Non, tiitu moom, mais xam naa booy yi ay professionnel lañ. Maanaam booy yi ngay gis fii yëpp haut niveau lañ nekk. Match mënu leen jaaxal quoi. Gars yi ñoo xamul rek, mais booy yi nekk fii yëpp ku génn keneen mën a remplacer. Waaye ku ñëw baax na. Ku ñëw baax na. Yaa jaajëf.
Woo. Omar Sow la.
Omar Sow.
Kontaan rek. Waaw. Kontaan nañ, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Sénégal yëpp bëgg nañ, ñëpp. Tous les Sénégalais ñëpp koy bëgg. Parce que gars yi dañoo bëggoon lu yomb. Dañoo ñëw taxaw. Ñu am benn rek joxoso. Yàlla dimbali ñu ci biir.
Ñuy tenir tenir ba 79e minute, Yàlla dimbali ñu, Sadio Mané ñëw lekk caax. Non, alhamdulilah, ñun maanaam Sénégal lañ. Sénégal maanaam moom dafa am équipe, dafa pare ci lépp, bokkut ak équipe yoo xam ne pare wuñ. Égypte amul banc, mais nag Sénégal ngay gis moo am banc ci Afrique bi. Te contre instant bi ñuy xaar koo xamante ni maanaam moom moo war a nekk final. Foofu ngay xamee kan mooy Sénégal. Man ba Koulibaly gaañoo laa ne Sénégal gagné na, parce que booy bee ne comme Koulibaly la, professionnel la.
Moussa Diop. Waaw, match bi kay macha Allah neex na vraiment. Gars yi teg nañ ko ci temps, football nañ football boo xam tey ku gis Sénégal gis ni Sénégal tey Sénégal lu am jom, fulla ak fayda moom tey moom la ñu wane ci biir terrain bi. Ndaxte li ñu wane tey, Égypte daje nañ benn yoon ñu dem série, daje nañ deuxième fois ñu dem série, troisième fois bii la ñu wane ne match bi tey waruñoo dem série. Teg match bi, teg bal bi, football ko normal, teg ko ci temps, football ko football bu normal, dóor dóor, macha Allah. Yàlla nañu ndam li jib, yàlla nañ jël ko bu indi ko Sénégal.
Mais ñu gis premier mi-temps ñu départ nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly dal di génn, ndax loolu doon jàqare?
Non, njàqare la, parce que ku mel ni Koulibaly nga ñàkk ko ci terrain, même buñ ko ñàkkutoon carton bi mu am war a ñàkk jeu final, loolu rek njàqare la woon. Mais nag yal na ko Yàlla may wér balaa boobu, peut-être moom fina kaanam jeex na, mais nag yal na ko Yàlla may wér mu delluwaat ci ay activité am. Waaye Sénégal mooy équipe boo xam ne ku génne rek keneen ki dugg da lay yokk confiance. Koulibaly bi mu génnee ki dugg, wax dëgg Yàlla yokk nañu confiance, parce que loolu lañ gis ci Sénégal. Sénégal benn bopp la, liy wane ni benn bopp la mooy lii, parce que ku absenté rek am na ku lay représenté.
Maroc, Nigéria, lan nga ciy xaar?
Ah, ñun ku ñu am rek, Nigéria daje nañu ak moom, Maroc daje nañu ak moom. Kuñ ci am, yal nañu Yàlla defal football bi ñu football Égypte nii, kuñ ko tegal dooñu attan. Yal nañu Yàlla may ndam te ñeneen ñi ci des it yal na leen Yàlla defal jàmm bañ taje si jàmm jël ko bi indi ko Sénégal.
Ndeye Cissé. Waaw, match bi moom tey dafa neex. Premier mi-temps bi Sénégal joué na ko te moo mené, donc c'était normal pour bi am ci, franchement parler. Non, doonul woon yaakaar, parce que soo xoolee tamit coach bi nga xamante ni nii moom moo leen di coach di leen entraîner, lépp lu mu def rek am na lu tax. Donc bu Koulibaly defee yéen nii war na ko mun a génnee avant rouge di ko fa fekk pour keneen ñëw. Instant yi moom damaa pare gëm sama bopp, Maroc wala Nigéria bu ñëw incha Allah dañ koy jël ren CAN bi dañu am deuxième étoile.
Leer na nañ, final Coupe d'Afrique des Nations CAN 2025 war a dox ci diggante Sénégal ak Maroc dimanche gi ñu dëkkmal. Maroc nag dafa mujj génne Nigéria ba ñu demee ci teg dóor yi ci 4 bal ci 2. Ñetteelu toogu bi nag samedi la ñu koy amal bu 4 waxtu jotee ci diggante Égypte ak Nigéria. Ca Espagne, huitième de finale Coupe du Roi, bu 8 waxtu jotee Burgos mu laaleeg Valence. Ca Allemagne daañu amal fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñaar, Augsbourg di laaleeg Union Berlin. Démb demi-finale aller League Cup, Chelsea Arsenal moo ko daan 3 bal ci 2. Coupe du Roi huitième de finale, Alavés dafa daan Rayo Vallecano 2 bal ci 0. Ñii di Albacete dañoo daan Real Madrid 3 bal ci 2. Betis Séville dafa daan Elche 2 bal ci 1. Ca Allemagne, fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñaar ci Bundesliga bi, Wolfsburg dafa daan Sankt Pauli 2 bal ci 1. FC Cologne dafa ñàkk ci kanamu Bayern Munich 3 bal ci 1. Hoffenheim daan Mönchengladbach 5 bal ci 1. Leipzig daan Fribourg 2 bal ci 0. Ca Italie, fukkeelu bëccëg bekk juróom-benn, Naples ak Parme ndam demul ndam dikkul. Inter Milan dafa mujj daan Lecce 1 bal ci 0. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fa ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi tey nag alxames 15 ci weeru janvier atum 2026, dañ ci ànd ak El Hadji Omar Cissé.
Laan bikum. Sénégal fa dem final ginnaaw bu mu jàppee Égypte démb, fa koo mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi ba ñu sedd guy, fa ñoo dee wet yéet tet. Noo gayndey Sénégal yi ñooy saay-saay, fa ñoo jàpp Égypte démb def ko xale, fañ koo toroxal, fañ koo mën, fañ koo dóor 1 bal ci 0. Kenn mësta gis match bi ni mel. Sénégal bi Coupe d'Afrique bi commencé ba léegi mësta football match bi. Bii mooy match bi ci gën. Fa ñoo xaaye Égypte bal bi, fa ñoo xaaj terrain ba, fañ leen a sëpp, fañ leen a rajaxe, fañ leen a tasaare. Sénégal fa téye bal bi tic tac tic paasante ba 78e minute, Sadio teg bal bi ci biir bi rek, fa xët bal bi rek caaxee lakk góolu Égypte bi. Sadio fa koo daaj ba tax yéen kaay tey ku nekk ma ngay wane mbégteem. Enquête yéen kaay fa bind merci Sadio, man ma yokku ci jërëjëf, shukran, thank you, jaaraama, joko njala paax ini mbaara. Sud Quotidien ne Sadio du nit. Source A moom fa bind zuwayna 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 kay naa couscous kay naa. Le Point yéen kaay mel ni ku naan man da dégguma lu ngeen di làkk, waaye faa xam ne daal gaynde yi fa ñoo écrasé Égypte, duñ morom.
Moom sax ba tax fi mu toll nii dem nañ final. Ñun ak Maroc ñooy dajee dimanche bii di ñëw ca Rabat. Sénégal nag su mbuqee Maroc ci lay am ñaareelu étoile am. Te mooy yéen kaay ne gaynde yi loolu nag lañ soxla, ñaareelu étoile mooy ñaareelu coupe. Te ñeenti final yi wees yëpp Sénégal fa yëg podium. Le Soleil yéen kaay na dëgg-dëgg gaynde yi ndaanaan lañ. Démb fa ñoo wane fulla, fa ñoo wane fayda, fa ñoo wane jom, fa ñoo wane ngor, fa ñoo wane dem ba jeex, fa ñoo wane ñàkk caaxaan, fa ñoo wane mën a football. Égypte presque amul benn occasion, waxuma la ak tir cadré. Wala fajir yéen kaay ne benn askan, benn bëgg-bëgg jëm ca final ba, suñ ko jëlee rek mu jeex. Point actu yéen kaay ne Sadio Mané kenn du moom. Krépin Diatta nag moom fa dëgër këkk, défense beeg attaque bi ci Coupe d'Afrique bi yëpp nag foo ne boppam. Mamadou Sarr tamit bi Kalidou Koulibaly gaañoo, Sénégal yu bëri fa ñoo jàqoon tiit, waaye bi mu duggee remplacé Koulibaly hee fa ko wuutu wuutu bu rafet. Non, il est bien. Mohamed Salah nag moom fa réer mër, kenn gisut ko, dara la defut ca match ba, kon ñàkk na jogentem ak Sadio Mané. Turbine yéen a kaay ne Sadio ndaanaan la, fa xarañ, fa aay, fa mën a dugal. Le Soleil yéen a kaay na ko dugal na fukkeelu bii ak benn, fi mu toll ni moo raw ay Drogba ak Hossam Hassan, juróomi football kat yi dàq dugal bii ci Coupe d'Afrique bi. Léegi Sadio ca la bokk. Pape Thiaw, entraîneur bu Sénégal, ne suñ bëgg-bëgg moo doon dem final, léegi nag dem nañ final, fa ñuy dem gañe ko mu jeex. Ma ngi ko waxee ci Le Quotidien yéen a kaay. Sadio Mané ne man nag li ma bëgg mooy jël coupe bi yóbbu ko Dakar. Kalidou Koulibaly ak Habib Diarra ñoom duñ football final ba, ndax fa ñoo xam ñaari carton jaune yu teglante. Yoor yoor yéen a kaay na Sadio Mané fa tëj ci waa Égypte yi. Non, il est exceptionnel, kenn du moom. Vox Populi na ko moo ñu yóbbu final de ginnaaw Yàlla. Réew mi yéen a kaay ne Nacho Sadio Mané bi match bi jeexee moom lañ tànn homme du match, maanaam moo ci gën a ràññeeku. Source A ne luy ñuul ci soow mi rek mooy Sadio Mané démb bi match bi jeexee fa wax ne moom Coupe d'Afrique bii mooy Coupe d'Afrique am bu mujj, maanaam su bi jeexee fay bàyyi xajal ay rakkam ndax léegi mag la. Pape Thiaw, entraîneur bu Sénégal, na ko hëy yow laa xal Sadio bu ñu foxantoo, yow jeexala goo, kenn du la bàyyi ngay toog naan dootoo football. Sénégal fa laa soxla, kon bul bàyyi. Yow lay wax ni yow mën ngaa football yeneen Coupe d'Afrique. Yéene kaay bi ne fédération sénégalaise bu football ñoom itamit seen affaire baax na de. Ginnaaw bu Sénégal demee nii final, xam nga ñaata la fédération bi am ci xaalis? 2 milliards 253 millions. Buñ jëlee coupe bi nag mu gën a bëri far. Yéene kaay bi ne waaye entraîneur bu Égypte bi ko Sénégal mbuqee fa wax wax yu xeebu, wax yu doyadi. Yow seetal, Hossam Hassan fa wax ne fa bëri ñoo xamante ne fa ñuy fiire ak iñaane Égypte, waaye faa bëgg ñooñu xam ne ñun Égypte ñooy ndeyu arab yi ak Afrique yëpp, ndax histoire u Égypte ak li Égypte jël Coupe d'Afrique ni mu bëree ak doole ji Égypte am, kenn melut ni Égypte. Xaraam aleyk yaa mudarrib yaa ammi, mush maqul, mush maqul, wayna quwwatukum, ayna quwwatukum, ah xatalnaakum. Ngay wax lan la mu ñu wax moom Indépendant yéen a kaay mooy ne njiit réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa wane mbégteem bi Sénégal amee démb ndam. Naka noonu njiiti jëwri ni Ousmane Sonko moom it fa sargal gaynde yi seen ndam li, ñaax la ñu dem final gañe ko. Ñu war a dajeek Maroc nag, ndax Maroc fa gañe démb Nigéria ci teg dóor yi série penalty yi, mu nar a nekk final bu nar a neex. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy na Farba Ngom ginnaaw buñ ko fekkee ak ñaari téléphone ca kaso ga, fañ koo jël yóbbu ko ca parquet ba, procureur de la République, ngir ñu xool yan topp ak yan daan lañ ko war a teg. Indépendant yéen a kaay nee na waaye procureur bi toppeewut Farba Ngom dara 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 dara, fa ko déchargé ànd ak li ministre bi Yacine Fall wax yépp ak xibaar yu garaaw yépp. Yoon justice fa ñoo wax ne ñoom daal gisuñ benn élément buñ mën a toppee Farba Ngom ci wàllu yoon. Réew mi yéen a kaay ne Farba kay toppewuñ ko dara. Informateur yéen a kaay ne lii nag kon mooy weddi, ndax xibaar yu garaaw yépp ministre bi wax ba pare procureur ne Farba toppewuñ ko dara, loolu mooy ne fa ñoo weddi ministre bi. Te mooy yéen a kaay na ko hée faa bëgg a def ndànk, demeewut noonu de, du affaire weddi ministre bi. Xam nga lu xew mooy Farba Ngom li ko sowee, li tax mënuñ koo topp mooy malaanu kiraayu député bi, immunité parlementaire bi. Moo tax critique yéen a kaay ne man nag faa njort na est-ce que duwut procureur bi fa continuer yoon wi mu nekkoon rek, ndax ministre bi bi muy joxe xibaar yi moom demutoon. Ministre bi wax ba pare moom mu ne toppewut Farba Ngom dara. Maître Babacar Cissé, avocat Farba Ngom, ne Yacine Fall kay fa war a tekki ndomba tànkam. Ma ngi ko waxee ca Turbine yéen a kaay. Turbine yéen a kaay ne Jomaay ak Sonko fa mel ni daal jàngee wuñ ci li tax Macky Sall ñàkk nguur gi. Bokk na ci Macky Sall li ko ñàkkaloo nguur gi mooy wàllu yoon wu tëddee njaaxaanaay, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Buñ moytuwul nag loolu moo leen fi nar a jëlee de. Baax na. Réew mi yéen a kaay ne waa CDEPS si nag, mbootaayu patron yi jiite këru taskatu xibaar yi, fa ñuy yëgle ne fa ñuy porte plainte député bi ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye. Yaw seetal, fa ñoo wax ne Cheikh Bara Ndiaye li mu wax ne Farba Ngom kaso gam nekk, téléphone am boobu yëpp ak journaliste yi nga gis ñu doon bind seen journaux yi di titre naan Farba Ngom fa feebar bay bëgg a dee nañ ko génnee, ñoo ñëpp Farba fa leen a jënd, fa leen a jox xaalis. Mbooloo ma demoon añam ngir jàppale Farba jógee Dakar, Farba fa leen a jënd. Ba ci sax patron de presse yi, journée boobu ñu organisé woon muy journée sans presse, Farba moo leen ko def loo, fa leen a jënd ndax fa leen di jox xaalis. Lii moo tax mu téye leen ci loxo. Journaliste yooyu moomuñ seen bopp de, fañ leen di jox rek ñuy wax wala ñu leen sant ñuy bind. Waa CDEPS si nag ne gis nga Cheikh Bara Ndiaye lii mu wax ni yëpp dara du ci dëgg, fa yàq der, fa ñuy tuumal loo xam ne amut, ba tax fañ koy yóbbu ci yoon mu andi firnde ci loolu mu wax. Su ko defee sénégalais xam ne li mu wax du dëgg. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne réewum Amérique fi mu toll ni fa ñoo dakkal mboolem procédure pour joxe visa sénégalais yi ngir ñu dem Amérique. Maanaam ci gàttal fi mu toll ni visa Amérique presque jeex na. Amérique dootul mayeeti visa sénégalais mu dem foofu ci réew ma. Te du Sénégal rek de, 75 réew lañ ak juróom ci Àdduna bi procédure yëpp fañ ko dakkal. Libération moom fa ñoo xamal ne tiktokeur bi ñuy wax Ibrahima Mara Ba, takk dere fañ koo jàpp. Waa digi fañ koo dem jëli, jàpp nañ ko ndax fa ñoo wax ne moom daal fay harceler rek ay doomu aadama ci TikTok bi. Am na ñetti nit ñoo xam ne fa ñoo wax ne fa leen a harceler, kenn 13, 17, 19. Ñoom ñett nag fa ñoo ànd porter plainte. Ba tax Libération ne Ibrahima Mara Ba am 21, fi mu toll ni fa xam problème dëgg. Waaye dëgg-dëgg Sénégal ñoo mën a football. Yéen daal, ngir Yàlla dem leen ngeen seetaanaan match bi. Man doy la guma ci de. Fa ñoo ëpp doole Égypte, fañ koo mën, fañ koo duma, fañ koo dóor, fañ koo mbuqi ba mu dee wet. Léegi nag li des mooy bu ngeen jàppee Maroc def leen ko noonu, su ko defee ngeen andi coupe bi mu neex.
Li ma fi ruuse woon ci ay xibaar, Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci Code Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Alim Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal na Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.